Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Oui gars, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Waaw, nuyoo bi moom tey day gàtt quoi, juste rek pour rappeler gars yi quoi. Pas boobu noonu di wax affaire doomam boobu quoi, xam nga dugg kër ama seen sàcc, gars yi escanté ko ba mu gaañu. Mais benn jàmbaar ñoom waroon nga war a wax mun a sa wax sa doom mu dem liggéeyi quoi, moo gën muy xam nga dugg kër jàmbur di sàcc. Yow benn nee nga booy bi dëkkoo ak moom, xam nga kon booy bi lépp bu génnee lépp lu muy def yow xamoo ci dara. Xam moom lay expliquer noonu. Yow de nag ma ba ne sa doom dafa yor poulailler fan Fass Mbao, est-ce que poulailler la fa yor? Moom mi ngi fa nekk fa gang lañ fa yor, seen gang la. Ana yeneen trois personnes ñu mu àndaloon tañ daw. Mais booy doon sàcc Range Rover Eumeu Sène lañ doon jéem a sàcc, gars yi tënk leen escanté leen, booy bi wàcc. Loolu donc noonu la demee. Ah man sama gaal ku fa dugg di sàcc, man goon laa lay dóor, dama lay wàcce, lu garaaw laa lay wax. Sénégal nag xamuñu ku tooñ, ku tooñal bi lañu xam, ku fayu quoi. Xam nga mënoon nga wax sa doom bu baax mu dem liggéeyi, mënoon nga ko wax bu baax. Fii booy li ñu jiite dafa yomb trop, di dugg kër jàmbur di sàcc ay affaire de cambriolage yooyu, loolu dafa nday yomb. Man sama gaal la ku fa dugg di sàcc damay rey sa ndey, amul ndey papa, amul yaay, amul lëfal ndeyam. Naan ay porte plainte, yow war ngaa toog si télé yi yow naan ay porte plainte, ay nangam sangam, dugg na fi génn fii. Dama nga ñaanal ko Yàlla jégal ko moo gën wax ji loolu la. Waaw, sa doom sàcc la, xam nga ko sax, man sa doom sàcc la nga ñuy amee de nii dañ sonal ak ay Eumeu Sène ay nangam sangam. Dañoo ko ba nga ne Eumeu Sène mi ngi taxaw, booy ñoo koy escanté. Ama Eumeu Sène bu doon moom ak moom rek, booy bi fu mu taxaw lay dee, du sax dem ba hôpital di fa faatoo. Waaw, bàyyi leen yooyu, da ngeen yaraat seen doom yi, wax la ñu dem liggéey moo gën sàcc bi. Ñoom sàccatuñ si mbedd léegi, dañuy dem ba di tëmm si biir kër jàmbur, di tëb si biir kër jàmbur di fa sàcc, te bu ñu fay tëb dañuy yor arme. Waaw, yenn seytaane naan ay bakkan moo gën a foor. Yéen bu sàcc bu duggoon seen kër rey seen ndey, waaw, rayaale seen papa ak seen yaay la ngeen wax. Gis nañu fi ba tàyyi ay sàcc yu dugg kër jàmbur, waaw, sàcc victime ba pare rey ndeyam wala ñu jamate ko. Gis nañ ko fi. Man sama gaal ku fi dugg di sàcc damay rey seen ndey, amul bakkan bu foor, amul nangam sangam. Waaw, loolu amoon si lu may wax, wasalaam. Te jàmbaar nga wax sa doom yi, ñeneen doom yi fi des ñu liggéey yi moo gën nga ñuy sonal naan ñu ay porte plainte ak nangam sangam. Bu ñu zamerde yéen Sénégal da ngeen bëgg ndey lu yomb, dem leen liggéey moo gën si yéen, ngeen bàyyi sàcc bi. Yow ki lay dégg sax am na yow tu n'es pas responsable. Yow na nga mën a amee ndey sa doom bàyyi ko mu dem ba nu ñu ko waxee sax ba Kër Massar fee Fass Mbao naan mu ngi fay dëkk. Yow bu ñëwee lekk lay def génnaat si gàllab yow, loolu doo nga xam si sa doom. Tey nga ñëw taxaw fi du ñu sonal naa ñu ay fii la xari jaar, luy jëñ njaag yow yaay njaag. Est-ce que yow sax doo doon jéem a sàcc loo booy bi bu ñu sonal waa yow.